Ziar na leen yi ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax fépp fépp rek foo la ñuy seetaanee ci àdduna bi. Ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar partout dans le monde, moo xam France, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp rek fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi Cambérène, seet si fi benn champion làmb, ñu xam ko bu baax si làmb, def lu nekk si làmb tamit vraiment ba ñu ràññee ko bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon fii Cambérène seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ci actualité làmb ak tamit ci carrière am, muy Naaru Sokaas. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu si tànn dugg ci waxtaan bi. Naaru, ziar naa la.
Maa lay dooli ziar bu baax a baax. Baada auzu billahi min ashaytan rajim. Allahuma yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm waajur yi bu baax a baax, et puis di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jégal leen, yërëm leen te xar leen àjjana firdawsi, ñoom ak ñeen fi fekk ak ñeneen fa fekk ñëpp. Yal na leen Yàlla boole jégal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Naaru, sa palmarès bu ci ñëwaatee, ñaata combat nga def?
Man def naa ay, en tout cas am naa 13 victoires.
13 victoires.
Ak 6 défaites.
13 victoires ak 6 défaites. Kon nga am 19 combats.
Waaw.
Macha Allah. 13 victoires, li ma ñuy 5 ci gën a ràññee.
5 yi ci gën a ràññee ko. Waaw, man nag di wax samay défaite sax nag moo ma gënal di wax samay victoire quoi. Waaw, mais Lac Rose.
Waaw. Lac Rose da nga ko daan.
Waaw. Thiat Boy Bambara. Suma copain. Gabar Chine. Yanda. Kii trompeur. Waaw.
Mais daan ngeen ñu naqaree daan.
Ci laa bokk nag. Làmba doy waar rek, mais ci laa bokk de.
Mais ñi nga lim fi ay champion lañ de. Lac Rose, seen combat naka la taxawee woon? Loolu leen boole woon instant boobu?
Lac Rose boobu mi ngi ci dynamique bu baax di dem, parce que maa ko njëkk daana.
Yow mi?
Waaw. Boobu mi ngi ci dynamique bu baax, nekk champion, di jongale gars yi bu baax. Yàlla defal ma ci kawam ndam, waaw.
Instant boobu da ngeen bokkoon adversaire yu ngeen bëreel, wala da ngeen gisoon mu ngi ci yoon, yow aussi tamit nga nekkoon ci yoon, ñu boole leen wala?
Waaw, xam nga boobu, xam nga làmb boo xoolee ñu bëri ay ndaanaan yu bëri dañoo nekk ci làmb, mais dañuy làqu quoi. Ndaanaan yooyu nag Yàlla daa def ma bokk ci. Xam nga bi may bëreeg moom presque mën naa ni xam naa ni ñu bëri ci moom lañu visé woon. Waaw, mais ñi ma xamoon dëgg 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 dañuy visé wu ci man quoi, parce que taay bi réyul, mais nag xam-xam baa ngi fi quoi, macha Allah.
Léegi combat bi taxaw, pronostic bi doon dégg moom mooy favori.
Non, mooy comme li ma la wax rek, koo xamante ni xamoo ma quoi, moom ngay jox favori. Et puis xam nga boobu moom man maa ngi ci écrit boo xamante ni nii ay booy rek laa àndaloon, xam sa cosaan, ñuy doog a débuté. Xam nga ma nekk faak booy yi, ay booyu ndaw rek laa yóbbu làmb ja boo xoolee. Waaw, boobu ñoom soq, ñoom jetli, ñoom ñëpp ay booy lañ. Boo xoolee ond rek moo ci nekkoon comme koo xamante ni mi ngi bëre sax. Xam nga ànd ak ay booy ñëw, mais nag boobu ginnaaw gi am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ni macha Allah, parce que boobu maa ngi fekk may presque doog a jóge Pikine mbooloo.
Léegi combat bi taxaw, arbitre bi sifflé, jour boobu ñëwaataatal si combat bi.
Sama combat ak Lac Rose. Waaw, mais arbitre bi daa sifflé, ma jox ko combat bi, mu yanu ko. Après ñu bëre bëre bu neex. Waaw, mu sol ma ay coups yu bari. Tarkalla. Waaw, ma dóor ko tànk. Ñu àndandoo dem. Mu yaakaar ni làmb ji jeex na. Mu jóg boole ñaari tànk yi mbëkk ko. Mu jaaxaan.
Nga daan ko, macha Allah. Léegi nga mujjee bëre kan?
Ah.
Kan koo mujjee bëreel?
Kii laa mujj bëreel, double moteur.
Double moteur.
Waaw, suma ko. Waaw, double moteur laa mujj bëreel.
Après ci nga jógee ñu jox la nga am combat nii nii.
Waaw, ci laa jóge ñu am amaat combat nii quoi.
Ok. Combat bi foo toll ci préparation bi?
Waaw, mais dara, ñu ngi ci préparation yi, ñu ngi koy préparé, ñu ngi ci kawam comme d'hab, comme ni ñu doon defee rek, ni ñu doon préparé suñu combat, noonu lañ koy continuer di préparé, parce que làmb tamit nekkatuñ ci ay gan quoi. Waaw, moom mooy comme li ma wax rek, làmb la bu may dugal ci làmb di ma ci génne, xam nga, waaw.
Ku tëgg combat bi, ban promoteur?
Jéy moo ko tëgg.
Jéy.
Waaw, Jéy moo tëgg combat bi.
Amagul date de xanaa?
Non, amagul date. Xam nga làmb moom instant bi moom.
Kan la adversaire?
Adversaire bi Kii Jackson 2.
Ah, Jackson bu Guédiawaye.
Jackson Guédiawaye, waaw.
D'accord, mais lu tax nga jël Jackson?
Ndaanaan la. Jackson di ndaanaan.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw, xam nga man j'aime leen ndaanaan. Nu mu bëgg di bëreeg ndaanaan yi.
Day xeex de.
Mais ñaar la yor, ma yor ñaar kay. Amul problème, xeex du dara.
Xanaa Sénégal combat ma nga moom ak Pape Ndoye.
Seetaan naa ko.
Waaw, gis nga ne combat bi ni mu demee.
Waaw, seetaan naa ko, gis naa nu mu demee.
Waaw, nga xool loolu nga ne jox leen ma Jackson.
Non.
Yaa ko laaj wala lu leen.
Man du am jo, man tollu fu ma naan jox leen ma diw. Waaw, man c'est boo xoolee suma carrière, man maay mbër bi ëpp li ma bëreeg booy yi man, parce que yaakaar naa ni booy yi moom ku ci bëgg jaar, ku ci bëgg kii ku nekk rek ci naar ngay jaar. Ñii jaar nañ réussir, ñii jaar nañ réussir ñu, mais macha Allah, ku ci bëreeg man ba pare, boo réussir rek, boo réussir lépp di nga ci gis sa bopp. Loolu la Yàlla dogal.
Mais moom ñu gis ne day xeex, day bëre. Tur ba bu la indilee xeex, noo ko fas yéene bëree?
Su waaye man daanaan laa de, lu ndaw laa nekk di bëree ba toll nii. Ñun jamono bi ñuy jàng bëree amul woon ay bëree di jël ay gants yi di kii, déedéet. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax suma coach Baba Diallo ma nekkaloon Pikine mbooloo ak Père de Gaulle, Pape Diop Boston. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar bu baax a baax. Temps yooyu loxo moo amoon, amul ay kii takk gant loxo, ragaluñ loolu.
Kon bu indee xeex daal yow dina ko fi dina fekk xeex bi fii. Dina fekk xeex.
Non man Déggoo li ma la wax xanaa. Làmb ji moo may dugal ci làmb, moo may génne ci làmb, te man damaa bokk ci làmb.
Combat bi.
Man dama bokk ci làmb.
Est-ce que xam nga combat bi combat capital la pour yow? Est-ce que xam nga ne combat capital la pour yow?
Combat Capital.
Capital. Pour yow, waaw.
Gars yi dañoo ay combat capital. Xam nga làmb la, làmb fola, mais ku daanu rus. Bu mu demee ba am rus rek, ci la po bi jeex quoi. Làmb capital bi xam naa ko bu baax a baax, parce que bi ma ko waxee yàgg na, dama ni moo may dugal ci làmb, moo may génnee ci làmb.
Ci combat bi.
Waaw, kon combat capital la te dañ ciy def capital, déggoo ma de.
Ñu def capital.
Waaw.
Ok, temps yi mbëri da génn nañ def ay point de presse pour lamb ji démarrer. Loolu point de presse yooyu noo ko gisee?
Waaw, mais c'est bon. Parce que di nuyuwaale bu baax a baax heure dekki làmb bi yëpp, ah, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb yëpp di ci dox dox bu rafet. Di jiital suñu président Gris Bordeaux. Waaw, mais loolu dafa jot. Loolu dafa jot. Làmb daa war a ubbi. Daa war a ubbi, ñu xool nuñ ko organiser. Gars yi bëre. Parce que mooy suñu métier. Mooy suñu métier. Dëgg la, ñu ngi yëngu ci yeneen ak yeneen ak yeneen, mais ñun làmb lañ bëgg.
Mais huis clos bi nag?
Huis non, huis clos jaru ko. Dañu ubbi làmb ji, organiser ko. Parce que fuy def 200, boo ci defee 100, mais distance dañu wax rek. Ay chaise la yoo xamante dañ ko def ci stade ba pare, mais ñu bàyyi ñaari chaise teg benn nit, ñaari bàyyi ñaari chaise teg ko teg benn nit. Ah, après organiser, gars yi jël masque yi.
Mais lu tax des fois yéen su ngeen point de presse boobu suñ ko organiser, ñu fa gis mbër yëpp tey, il faut am ñu absenté.
Waaw, xam nga bi passé nii, boo xoolee ñi nekkoon absence yëpp, boo xoolee ñëwuñu, nekk ñu fi woon quoi, danoo voyagé woon, xam nga.
Normal.
Mais affaire bi benn bopp la, ñun benn làmb benn bopp la war a doon, parce que damm benn bant yomb na, mais bale boo ko bëggee damm day jafe, te mbooloo mooy doole quoi. Oui, làmb daa bokk ci, mooy daa bokk ci ñun, daa bokk ci Sénégal. Sénégal làmb da cee bokk. Mais tey jii boo xoolee làmb, man dama naan est-ce que gouvernement, suñu gouvernement bëgg na làmb quoi. Loolu laay wax quoi, gouvernement bi fi nekk nii, dama naan est-ce que bëgg nañ làmb?
Ndax lan loolu?
Parce que boo xoolee fayitu làmb rek ngay làmb depuis kañ nga gëj a gis làmb?
Lamb corona moo jiitu. Lamb njëkk corona.
Depuis 10 mois
Lamb bi mu corona wee yàgg na. Amuñu woon jour buñ daawul woon bëree. Da ngay gis ay combat day am Pikine, am Ndakaaru, am fële Tëngéej, benn journée. Mais lamb dem na ba comprendre to. Man loolu laay wax quoi, dama naan est-ce que gouvernement bi fi nekk bëgg nañ làmb?
Ministre bi nag, noo gisee taxawaayam ci làmb?
Non, xam nga moom mooy li ma la wax rek. Temps yii gis nañ ko mu def benn kii woo séeréer yi quoi. Ñu ñëw, mi ngi koy làkk ci séeréer. Suñ benn copain moo ñu ko doon tekki li mu doon wax quoi. Man gisuma ni ku bëgg làmb la dëgg-dëgg, parce que tey ji boo demee ba naan seen xaalis ngeen di jël di fay, après yéen ban intérêt ngeen ci amaat?
Moom wax loolu.
Fay ci séeréer. Dugg yóbbu seen xaalis, dem kii def kii ñu xam nga après kooku doo naan bëgg na làmb. Mais football baa ngi nii, gars yi ubbi nañ ko, gars yaa ngi commencé di dóor, mais nañ ko organiser làmb te xam ni jeunes yi fi nekk di dund làmb dañoo bari, ñoo bari. Mais nag ay gentleman lañ, mbër góor la, waaw, du ñu sàcc, du ñu agressé, parce que bu ñu sàccee, bu ñu agressé, suñu rakk la ñuy agressé, suñuy yaay, suñuy papa, suñuy maam. Te ñun ay noble lañ, mbër noble la. Mar naan ku mu taxa naan petit nag bu robinet tijjee da ngay rus. Di ci waxaale bu baax pour yenn mbër yi dégg ma bu baax. Bu nu dara jaral ñuy wàcc ci tali bi ñun di dàqanteeg suñuy rakk ak suñuy kii, non, suñuy jigéen ak suñuy rakk ak suñuy mag, di leen dàq pour ñu dem tëddi ay kiiw ak affaire yooyu noonu. Bu nu ko dara jaral, parce que ñooñ noonu ñooy sonn ci ñun, ñoo jël seen alal di ko def ci ñun. Xam nga am na loo xamante nag waruñu ñun mbër am na loo xamante ni waru ko, parce que tey jii duñ la ci fay loo xamante ni tey jii mën na laa jariñ, te bu ëllëgee mën na laa lor. Di ci sànniwaale message boobu noonu pour gars yi bàyyiwaale ko xel bu baax a baax. Bu ñu kenn utiliser, mbër noble la te Yàllaa yor ñëpp. Bis bu noppee ci doomu aadama yi, doomu aadama yi fing.
Macha Allah. Léegi Naar, yaa ngi ban écurie?
Maa ngi xam sa cosaan, waaw.
Yaa kan ak kan a fa nekk?
Man, Onde le Fou, Jatli, Zoro, Soku ak booy bëri.
Ak booy yu bëri. Ok, instant bi période corona bi ne, entraînement na lay demee?
Période corona bi nii, fi ñu toll nii, ku nekk da ngay entraîner rek, di waajal. Parce que période corona bi nii, xam nga gars yi ñu ngi liggéey, ah, gars yi ngi entraîner de.
Ok, mais démb dama lire si net bi ñu ne Sokh dañ ko arrêté pour affaire port de masque, affaire yooyu.
Waaw, loolu dégguma ko nag quoi. Man dégg amaguma information boobu noonu quoi. Mais gis nga, comme ni ma koy waxee rek, ñun ay porteurs de voix lañ. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy copier ci ñun. Kon ñun ñoo war a jiitu ci lii, ñun ñoo ci war a jiitu. Xam nga, wàññiwuñu dara, defuñu dara, sincèrement parler.
Vraiment.
Ku nekk ci ñun war na ko mën a wut, moo xam mbër nga, moo xam ak koo mën a doon. Ba pare ñu respecté ko, bañ ko di takk ci sunu kii yi nii. Ah, affaire yi pour bakkan bi la, gémmiñ bi, bakkan bi protégé wu li nga war a protégé, protégé ko. Boo génnee, boo demee dem gérer li ngay gérer, boo ñëwee sa biir kër, xam nga mooy loolu. Nañ ko respecté. Ñun fii ñuy joobe nii, noonu la demee. Ku ñëw da ngay yore masque, ba pare ñu teg gel wi. Booy ñëw dañ la koy laalal, ngay doog a dugg. Kon boog di ci waxaale àdduna yëpp, ñu def attention bu baax a baax, parce que dina màtteem du màtte bu dugal sa loxo. En tout cas li ñu mën a jàpp moom mooy comme que dañ ni corona am na fi, dañuy jàpp ni corona am na fi. Xam nga feebar la buy wàllaate, te maa ngi ciy déggaat benn grippe, ñu naan grippe aviaire la xaw ma, je ne sais pas, bu fi duggaat. Xam nga kon gars yi nañu respecté masque yi quoi. Waaw, nañu respecté masque yi di ko takk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.